Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Moo ngi noonu, Amadou Ba daat nay ñibbisi, waaye ba mu ñibbisee daat nay yëkkati ay kàddu. Dinañ si ñëw. Yoon dina def liggéeyam si rapport yi nga xam ne nag siiwal nañ leen si képp koo xam ne ñi saytu anam yi ñuy jëfandikoo suñu xaalis, ñu dippee leen Corps des contrôles, lu si mel ni Cour des comptes, OFNAC, ñu jébbal ko ay àttekat yu moom seen bopp. Di kàddu yi nga xam ne kii di Ousmane Diagne daat na koy yëkkati, nekk jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon, ci jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi APS. Si fàttali, ay rapport lañ fiy génne, mu taqal fi ay maire ak ay directeur ak ay ministre yoo xam ne nguuru Macky Sall lañ fi nekkoon. Kon nag yooyee rapport yëpp dañ ko war a leeral. Mu nekk kàddu yi nga xam ne Ousmane Diagne miñ dénk jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon daat na koy yëkkati. Moo ngi noonu, Amadou Ba moom mi nga xam ne nag moo doon jongante ak kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si réewum Sénégal. Ginnaaw ba ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gagné, moom mii di Amadou Ba dafa génnoon réewum Sénégal, daal di dem tukki, xëy na dallu ji. Waaye ba mu ñibbisee, moom mii di Amadou Ba ñu ko doon xaar si ab déclaration boo xam ne war na ko amal. Niki démb nag mbir ma daat nay leer, moom mii di Amadou Ba ak Macky Sall tàqalikoo nañ. Ñu si bari sax di xamle que ne xëy na moom moo ko yëgul woon, moom Amadou Ba, waaye tàqalikoo gi moom ñëpp xamoon nañ ko. Waaye nag kon mbir ma leer na, moom Amadou Ba daat nay quitté Benno Bokk Yaakaar. Kon daal dafay demal boppam, comme ni ñu ko waxe woon bi ñu defee ay gëstu ko ne nag ñibbisi na si réewum Sénégal. Bari dañoo jàppoon ne moom mi di Amadou Ba dafay quitté Macky Sall daal di demal boppam. Mu nekk nag loo xam ne kon def na ko, moom Amadou Ba mi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na si élection yi, ñoom ñaar ñëpp nekkoon ay favori. Sa mujjantal ga, kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal koy gañ. Gannaaw loolu lépp daal, moom Amadou Ba ñibbisi na si réewum Sénégal, fas yéene demal boppam, teg parti boppam, daal di fas yéene xuus si politique bi. Waaye nag du si ànd ak ki nga xam ne moo di Macky Sall mi nga xam ne moo ko dooleeloon ba mu bokkoon si élection présidentielle yu 2024. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.